Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaañ yi, tey le samedi 4 janvier 2025, dellu soit ak yéen seen actualité politique nationale. Xam ngeen ne démb maa ngi leen doon wax état en ruine bii nga xam ne moom la njiitu jëwriñ yi Ousmane Sonko théorisé woon, suite et sans fin. Mu mel ni mbootaay xeet yi ñoom tam dañoo bëgg a jël seen wàll ci coow lii nga xam ne mooy lëmbe réewum Sénégal di état en ruine, ndaxte rapport bii nga xam ne fësal nañ ko, ñëpp jot ci, wax nañ ne réewum Sénégal génn na ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo gën a dellu ginnaaw ci àdduna bi. Maanaam Sénégal bokkatul parmi les pays les moins avancés au monde. Loolu nag bu amee, dañ mun nañ wax ne projet, grand projet yi nga xam ne libéraux yi ñoo ko amorcé, ndaxte bu ñuy wax grand projet au Sénégal, maître Abdoulaye Wade moom moo njëkk a amal lu ñuy wax ay grand projet, ndaxte moom moo fi indi lu ñuy wax autoroute à péage, moom moo créé lii nga xam ne mooy aéroport Blaise Diagne bi, ci ay idéem la jógee, moom moo fi indi Sen Iran, moom moo fi indi Tata. Kii di président Macky Sall ñëw tamit indi fi TER, indi fi BRT, tabax ay autopont, tabax ay hôpitaux yu bëree bëri bëri. Donc jamono jii nga xam ne njiitu jëriñ yi, démb maa ngi leen wax ne leen jël na benn expert financier pour mu auditer der bor bi nga xam ne moo am ci réewum Sénégal, tax te coow li bëri na si trop. Temps yi moom waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar ñu ngi wax ne nguuru Diomaye ak Sonko la ñu consommé ci 8 mois yi nga xam ne toog nañ ci bopp nguur gi jéggi na dayo, ndaxte ñoom ñu ngi koy xayma ci 4000 milliards yi nga xam ne nee nañ soit consommé nañ ko wala leb nañ ko. Te ñoom ñëpp ñu ngi toog ci plateau yi di défier ñi nga xam ne ñoo waa PASTEF. Waa PASTEF na ñoom lekk nañ coow li, déedéet, du ñu tàggoog coow li, ndaxte ginnaaw coowal Samba Ndiaye bi nga xam ne dañ ko xaatimaloon décret te Bassirou Diomaye Diakhar Faye xaatimal ko décret, am na beneen soxna bi nga xam ne mu ngi tudd Hawa Bokar Li Kan, ñu ne moom membre APR la woon, waaye moom daal ñu ngi ŋàññi décret bii nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ko tabbal, ndaxte ñoom nee nañ ndaw si dafay yëngatu lépp lu ñuy wax communautarisme. Su ñuy wax communautarisme nag mooy lépp li nga xam ne dafay jëm ci di faral ay askan, mooy maanaam ay waasoog ay xeet, di beddi ñeneen yi. Nee nañ ndaw sos noonu lañ ko gën a màndargal mooy lu ñuy wax communautarisme. Te Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba muy def discours 31 décembre dafa waxoon ne faw ñu xeex lépp li nga xam ne dafay féewale askanu Sénégal. Léegi nag, comme d'habitude, yaatale yépp ñu ngi ci YouTube bi. Xam ngeen ci réewum Sénégal am na benn coow li nga xam ne jib na fi yàggul dara, mooy maanaam soxna si nga xam ne nee dafa am lu mat 52 ans, sëy ak benn xale bu góor ba am 24 ans ci réewum Somalie. May photo bii ngeen di gis nii, paa bi nga am 85 ans, soxnam am 11 ans. Moo wax leen ne lii gën a banal mooy ay paa yi nga xam ne dañoo màgget ba xobe daal ci xeeg ay tout tànk ñoo ëpp foofu ci àdduna bi, parce que wax naa leen ne moo bëri Mali, moo bëri Nigéria, moo bëri Soudan, Iran, Irak, dëkk yu bëri. Parce que wax naa leen ne Iran ñoom dañoo xaatim ay lois yi nga xam ne dañoo ne âge consentement bi 9 ans la, mooy 9 at. Ku jigéen ju ko xam rek wala xale bu jigéen du ko am rek, mot ngaa sëy, mot ngaa amal lu ñuy wax consentement, muy Iran, muy Irak. Donc bàyyi leen ñii nga xam ne ñoom ñooy màgget yi nga xam ne dañoo bëgg ay xale yu ndaw aussi di sëy ak ñoom, ndaxte bu fekkee ne paa yi am nañ sañ-sañ di jël ci xale yi ndaw tuut tànk yi, lan moo tax mère war dañoo mën a jël ci xale yi? Da leen dawal lu ñuy wax parité. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.